Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Bés bi moom, wax dëgg sa Yàlla, neex na. Dugg nañ si ak bismillahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaanal borom bés bi, ci ñaanal tamit seen jëkkër, parce que Tafa moom nit ku baax la. Depuis bañ ko xamee ba léegi changé wul. Fatou tamit ñu ngi koy ñaanal mu gën a góorgóorlu, di ñaanal bébé bi, di ñaanal bàjjenam Maguette, parce que moom tamit depuis mu Fatou ñëw ci kër gi ba léegi dara ñaawul, boot na ko comme ni ñuy bootee rak. Wax dëgg si Yàlla daal, kontaan nañ. C'est que nag dañoo mënta wax rek, mais kontaan nañ trop. Merci. Sama nijaay noo koy bàyyeeg Yàlla, parce que moom lépp nu ma mel rek moom noonu la, moom la. Moo tax moom dama koy bàyyeeg suñu borom rek mu fayal ma ko. Di ko wax ne kontaan naa si moom daal. Merci.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ko commencé ci laat jàbba, ñoom ñëpp daal, ñoom groupe doomu ndey yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm daal. Di sant sëñ Mourou Moustapha borom bis bi ak Fatou Mbacke sama rakk ju ñaaw ji, di leen ñaanal ca kaw ci kanam lu bari ci lu baax. Wax dëgg Yàlla, bis bi neex na torop, sañ say rafet nañ, kontaan nañ. Ñoo ngi leen di ñaanal ñu dund ba seeni njaboot di ko defal seeni goro ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, bis bi daal moom neex na, mënuma wax nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di la xamal ne bis bi moom suñu bis la. Lii rek dañ doon reewe ci soxna si madame Ndiaye Fat Mbacké. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom déggal nañu, yem na ci suñuy loxo, muñal nañu tam, amul dara lu muy soxla si ñun. Moom boo calculé daal, àddunaam moom yombal na lépp. Ma ne ko àddunaam moom yombal na lépp. Ki nga xam ne nag mooy Moustapha, moom dafa nekk moom suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu wëlëre. Amul dara loo xam ne lu ñuy umpante la. Wax dëgg Yàlla, moom it comme li ñuy seede ci soxna si rek la ñuy seede ci moom. Moom lépp loo xamante ne nii rek, maanaam loo xam ne ci àddunaam Yàlla def na ñu bokk waxtaan ci rek, dañ ciy déggoo ba ñuy ay xale ba léegi ñuy ànd, dara mësul ñaaw. Ma ne ko dara mësul ñaaw. Dara gënta neex suur bi nga xam ne ni Yàlla dafa def mu am gan muy ay seex, mu jël benn seex bi tudde ma ko. Loolu moom ba léegi nekkul loo xam ne lu may fàtte la sama àdduna, lu ma marqué la. Nit moom bu la tuddee doom rek deseetu la, deseelatu la dara. Ma ne ko bu la tuddee doom rek deseetu la dara. Te avant doom ji nag moom Yàlla def na moom comme noonu ma ko waxee ci kaw rek, moom déggoo nañ ci lépp daal. Lépp loo xam ne lu ñuy bokk waxtaane la rek, dañ ciy déggoo. Di santaat tamit suñu aawo Maguette, ndax moom it wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Ma ne ko macha Allah. Di ñaan daal kër gi jàmm sax fi dàkk, jàmm sax fi dàkk. Loolu rek la ñuy ñaan suñu borom, ndax nit ki moom jàmmam, jàmmi Moustapha mooy suñu jàmm. Yéene jum am ci ñun rek am nañ ci moom lu ko ëpp. Moo tax bis bi moom nii rek lañ ko bëggee daal, am ci réussite totale. Mais yaakaar naa ne moom yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi jàpp ci bis bi, ku mel ni yow mii di ma introsé, daanaka biñ lay wooyeeg bi nga egsee benn la. Te loolu moom wax dëgg Yàlla tamit dañ la ci sant bu baax a baax, ndax bu la neexan mënan nañ laa jot. Fa nga jóge sori na, Tuuba ak fii soree na lool, waaye wax dëgg Yàlla biñ la wooyee tegoo ci baat, da ngaa dagg sa yitte yëpp ànd ak ñun ci bis bi ba bis bi jeex tàkk. Ñun daal suñu xol sedd na daal, suñu xol sedd na guyu, suñu xol sedd na. Di ñaanal tam ay magam yu jigéen ak ay magam yu góor, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it xam nañ ne maanaam moom benn lañ, ba luñ soxla ci moom waxtaane kook man, lu ma soxla ci ñoom it waxtaane kook moom. Te loolu moom dara mënu ko, dara mënatu ko fee jële daal, dara mënatu ko fee jële. Kontaan nañ lool ci suñu aawa ak suñu ñaareel yëpp. Fan Mbacke, madame Ndiaye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, ndax yow it moom macha Allah daal, yow moom am na foonu teg te xamal nañ ko suñu bopp. Jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm yéen ñëpp.
Waaw, bismillah. Bis bi moom sant nañ Yàlla bu baax, fépp luñ ci doon séntu rek gis nañ ci lu raw lool. Di ñaan Yàlla bébé bi Yàlla def ci jàmm, defal ko barke ak yaayam ak papam yëpp, ñu fekk seen njëriñ ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan kër gi Yàlla def ci jàmm, def ci sutura ci barke alxuraan.
Moustapha Diouf nag sunu xarit la, sunu lépp la. Ba nekkee xale ba léegi lépp ñoo ko defandoo. Moo tax bisam bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, taxawaay bii rek lañ ci mën a am, te bépp taxawaay buñ ci def rek ñu ngi koy xeeb. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla njabootam bi, ñaari soxnaam yëpp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, déggale leen ci barke Seydina Muhammad. Yàlla bu dara ñaaw seen diggante ci barke Alxuraanu Karim. Vraiment daal sant nan daal, sant nan, kontaan nan trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm. Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyoo yéen waa kër gi, ma ne ko ak am di jàmm yi teewoon ci xew yi yëpp. Ñu ngi leen di sant, ma ne di leen gërëm, di leen wax ne kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla. Nit nag moom lii rek lañ ko mënal, maanaam nga xewle ñëpp bokk teew, ma ne ko jàpp ci kenn ku nekk, ma ne ko def ci la nga mën, li nga mën ak li nga mënul. Maa ngi sant ñoom àlla seen la daba, ñoom Muudu Njaay, ñëpp rek. Ma ne boo limee da ngay juum, ñoom Modou Diop. Vraiment sant nañ ñëpp, xam ne ma ne ko jàpp nañ ànd bi démb. Wax dëgg Yàlla, ma ne ko di sant sama ñaari soxna nag, di jiital Maguette mi nga xaaye moo fi jiitu. Wax dëgg Yàlla tamit, ma ne ko nekk nañ nekkin wu rafet, ma ne ko ba Yàlla andi keneen, ñu bokk nekk nekkin wu rafet, muy maman Fatou Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen tawfeex ak taysiir. Kenn ku nekk saa borom defal la fi, ma ne ko maman lu àtte buntu kër bi mën na ko, Yàlla na ko def. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen bu baax a baax. Di sant sama mag yi nag, ma ne ko ak sama doom ndey ak sama doom baay yëpp. Wax dëgg Yàlla, fàttewuma kenn. Daal di nag boo limee moom da ngay juum, loolu moo tax. Mais ñëpp jàpp nañ ci daal, kenn ku nekk fa nga mën a rek jàpp nga ci, feeñal ci moment, ma ne feeñal ci moment sa yéene. Te nit tamit loolu rek lañ ko mënal. Bu doon mel na man mi dong la, mën a ko bis bi moment du jag. Ñi ngi sant ñëpp daal. Wax moom daanaka dama ko mënewul lu bari. Waaw, caméraman yi ak photographe yi ñëpp jàpp nañ ci, ma ne ñoom Abdou Ndiaye ak gaa yëpp daal. Ñi ngi sant ñëpp daal, di ñaan suñ borom mu dëgëral leen, sàmm leen, sàmm mboolem jullit bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Baax na, jërëjëf, kontaan nañ ñun ñëpp. Baax na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm. Tout tànk bi tamit, waa tout tànk bi tamit ñi ngi koy ñaanal mu dund te barkeel ba moment ñaan Yàlla moment bañ koy muur muy sëy. Loolu lañ koy ñaanal, mu juboo ki doomu baayam, juboo ki mbokkam yëpp daal, jaay nabi Mustafa. Parce que tamit nit moom loo koy ñaanal moom, ñaanal ko jàmm rek, jàmm moom ci la lépp xaj. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi yëpp, ñaanal ko jullit yëpp, jaay nabi Mustafa. Baax na, jërëjëf, kontaan nañ trop nag. Baax na, jërëjëf. Dama mën wut wax nag moom, loolu moo tax. Baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum, man la madame Diouf. Ma leen doon defal tey baptême fii ci Mekhe Lambaye. Vraiment ma kontaan lool. Gis ngeen image yi jàll yëpp, sañse yi gis ngeen ko. Ma ànd ceeg sama amoore bi ma sagal ci sama bis bi, di ko ñaanal yaamam yàgg. Kontaan naa lool ci moom, macha Allah. Jufa njoxo baay Samba ma jaan xoyaama ci Lambaye, kontaan naa lool ci moom. Di remercier ñëpp nag, ay samay xarit ak samay xariti jëkkër ak samay ami d'enfance, ñëpp maa leen di remercier vraiment, di leen wax ne kontaan naa lool. Di gërëm tamit samay waajur, di leen ñaanal Yàlla na seen jàmm yàgg. Di gërëm samay doom baay tamit aussi, jàpp nañ ci bis bi lool. Di gërëm tamit samay njëkkee, jàpp nañ ci bis bi, kontaan naa ci lool ci ñoom tamit aussi, parce que dañ maa jàppale ci kër gi lu bari, surtout Tandiaye mi ma nekkal ci kër gi. Bët bi mu xoolee Fama Sarr moom la ma xoolee ci kër gi. Lu mu xam daf may wax, lu may def bu ma juumee daf may woo na ma defal lii, defal lee, defal lii, moo gën a rafet. Ak sama tante yi nekk ci kër gi, comme seen doom yee ñu xoolee seen doom yi, nit bët bi ñu xoolee seen doom yi moom la ma xoolee. Ñoom ñëpp ku ci nekk nag, ku ci lim ne da ngay jum, ñoom ñëpp leen di yéene seen doom yi moom la ma yéene. Mu leen di ñaanal nag, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen xéewal daal. Di gërëm sama tonton yi tamit, jàppale nañ ma ci côté bu ne tamit aussi, parce que dugg sa kër nijaay tamit dafa neex lool sax nag. Maa ngi leen di ñaanal daal ñoom ñëpp, ku ci nekk li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam, yal na leen ci Yàlla defal. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm sama xarit yi jëkkër ak koo xam ne rek teew na ci bis bi tamit, maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne la kontaan naa lool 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 sax nag.
Di la remercier bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp daal. Fu ma limee daal damay juum moom. Di mujjee encore une fois, di mujjee sama jëkkër Njuufa ñoo fa bàyyi Samba ma jaan xoyaat Moussa Lambay, moo ma sagal, moo ma sigil vraiment. Sañse yi rafet na, xew bi neex na lool daal, kontaan nañ ci lool vraiment, kontaan nañ daal fu kontaan yem. Sagal na ma photo bu nekk nag, ku lim da ngay lu ma nar a wax daal, lu ma nar a wax daal, lu nekk rek sama xol ëpp na loolu, parce que dama nekk moom mu nekk ak nit koo xam ne nii lu ma bëgg suba ba ngoon, lu mu bëgg suba ba ngoon mu ngi ciy dox, jàppale ñu côté bu nekk nag, bëgg njabootam, bëgg lépp. Yal na ko Yàlla defal jàmm, dem ba njabootam gi yóbbu ko màkk. Kontaan na loolu daal vraiment, di ko wax daal toujours rek je t'aime.